Ñoo ma gën a xam fuuf. Donc loolu la fa laa ci am.
Moo tax ñu teg ay dispositifs dans les banques.
Fa laa ci am.
Waaw, comprendre na, parce que il faut se limiter un peu ça. La sortie de Wally Seck quand même, ñu bëri jàpp ne jaral ko woon quoi. Qu'est-ce qui s'est passé concrètement?
Sortie bi, xam nga Nañu njëkk a ñëw rek ci jëmm ji wax ak li mu wax.
ba mu waxee nu mu waxee.
Daf ne liñ ko toppee di ko ngawti ngawtee. Bamba. 3 semaines yi dégg nga ñuy ngawti ngawtee Wally ci lu mel noonu? Est-ce que 3 mois yi déggoon nga ñuy ngawti ngawtee Wally ci lu mel noonu? Déedéet. Peut-être que ba mu koy bañ koy ngawti ngawtee di tudd Wally, di tudd ci lii, da ngay jël lu weesu 3 mois, 4 mois jëm kaw ak yu demee noonu. Moment boobu Wally génnul. Bu doon ci jamono boobu la génn. Jamono boobu. Ma ne waaw, léegi lu taxoon jamono boobu génnut? Yan garantie la amoon? Yan garantie la amoon? Surtout justice ci lu demee noonu. Wally, Amadou Sall ci boppam la ñuy toppee principaux faits yi ñu koy reproché moom Amadou Sall: escroquerie sur le denier public dañ ko ci soupçonné, blanchiment des capitaux. Jëlal blanchiment des capitaux, jàppal boobu. Boobu mooy bi nga xam ne moo waral mbir mi. Association de malfaiteurs nangam na, mais blanchiment de capitaux wax naa la ko, mooy keroog bi ma amee ku ma indil kaawu Lat Diop wala mu indil ma kaawu nu mu tuddati, Samuel Sarr wala ma ne ko bokkut. Ñooñu mën nañoo am, maanaam ñooñu tey mën nañ leen a may liberté provisoire, mais ci côté mel nii mënut am. Wally, procureur dafa waxoon na bokk ci ñi ñu def mandat dépôt. Léegi lu taxoon defuñ ko ko te toppe ko lii?
Ibrahima Ba yaa Samir Ahmed Sarr.
Ah waaw, léegi lu taxoon toppuñ ko? Man moo tax sama xel di tàmbali, parce que tamit daf ci am ñoo xam ne ci àllu mbuur bi nañ fa ami seeni rent nga mën koo wax muy lenn ci bëgguma stigma, mais ay sénégalais la ñun ñëpp. Am na ci ñoo xam ne nag maanaam tey ñu nekk ay naari Beyrouth, wala ñu nekk ay homme d'affaires, wala ñu nekk ay magistrat, wala ñu nekk fii la, wala ñu nekk ay douanier wala nangam nangam, di dem lekka fekkalante foofu nag affinité mën na faa am. Gii ñu ma kenn, waaye fi mu génne jamono bii te da koo jarul lu mu yëg lu ñu yëgut. Man koo xam ne bu doon jamono bii da nga fi dafi nekk sax, nga dégg ñu ne wàcc na dem, jóge na fi dem di dem aéroport, ñu wax ko ne ko demal toog comme Mansour Faye, nga ne waaw, ñi koy layal. Waaw, mais moom lu ko xamal moom ñëwagut.
Mais Omaro nee na Wally.
Waa déedéet, déedéet, li ñu Omaro wax laa la wax, gis nga ñooñu.
Omaro nee na Wally état la moom.
Waa ci loolu lay wax. Non, xam nga, déedéet, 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 xam nga man waxuma, xam nga man ay genre nit yooyu aw ma ci problème. Ñooñu xam nga deyal ma torox, man buy wax man dama koy jàpp ne la fa ñu waromi mbaam, man aw ma ci problème. Su ko neexee mu défendre ak yooyu, mais li ma la bëgg a wax, man li may wax pour sénégalais yi laay taxawal di wax, bëgg cee ànd ak sama aqulaayu taala. Ku ne damaa soxor, sa affaire la, li yàlla xam-xam na ko. Loolu bu amee blanchiment d'argent suñ koy toppee nit, yow mën nga caa ànd defal ko waa ji sans même nga xam ko. Xam nga fan yële am na soxna suñ fi wax, mu génn naan teg fondation tekkiwul ne nangam, bay wax ne sax ñoom ñi ngi wax ay Bignona ak nangam, xanaa ki ñuy wax Pikine ak nangam, lu tax boolewuñ ci nangam ak 50 millions yi ma mujj faje diw ak nangam. Xam nga lu ma ko wax? Teel sa gémmiñ te wuti ji avocat. Loolu bi ma koy wax parce que kiy blanchir argent, yow man Omar mi mën naa nekk sama xarit, ma defloo ko ko saa mu xam ko. Ah, sama sëriñ tay man mën naa koo blanchir loo saa mu xam ko. Man sama sëriñ. Man tey ma bëgg a blanchir argent.
Sëriñ si seen
Moo tax Attention de.
Waaw. Ah non.
Ñi am.
Sëriñ si.
Oui.
Baal ma de saa ci dog.
Non, demal, demal, dañuy mottalante.
Xam nga seen dañuy wax ni boo dugalee, defe naa ni 10 millions ci sa compte, dañuy wax origine des fonds. Mais bu fekkee sëriñ si, mën nga ñëw indi rek, mën nga indi sax 20 millions wala 100 millions dugal ko. Bu la nee origine des fonds, nga ni sama
Addiya, waaw, parce que Sénégal nangu nañ ko.
Sénégal nangu nañ loolu.
Mooy li nga wax sànq rek ne suukar borom lem nga koy dénk.
Mais est-ce que moom taxul aussi ñu war a réticent?
Non, xaaral, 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 xaaral.
Ñu leen di gunge.
Bamba, xaaral foofu. Man tey ma dakk sama 500 millions. Sama sëriñ am na yeneen taalibe ak yeneen taalibe ak yeneen taalibe. Ma ne ko, ma natt ko sama bopp, sëñ Abou. Ma ne ko am naa xarit bu tudd Kéré ak Issa ak nangam na, ñun ñëpp ñoo bokk sëriñ. Ma ne ko léegi sëñ bi, gars yi daal damaa xool ne dañoo yéex léegi sax, pour ma soññu leen, damay jël 500 millions joxe.
Dénk la ko.
Dénk la ko, daal di ne nangam rek, daal di ne sëñ bi nii nangam nangam yooyu. Moom bu fekkee ne bon affaire yi mën na koo bañ a def dikke noonu, ma ñëw ne ko 500 millions nangam, gars yi tamit soññi seen bopp di joxe.
Mu def ko ci
Sëñ moom jàpp moom mu def, moom mu téye sax ci xaalisam. Jox naa ko 500 millions, moom loola mën naa dugg banque. Bu ma toogee ba mu yàgg, ma ne ko: ah sëñ bi, kii yi ma la joxoon daal, dama bëggoon rek mu doon soññi ci gars yi wala nangam, léegi jox ma 400 yi.
Xam nga def la nga ko blanchiment d'argent te moom xamu ci
Te moom xamu ci dara. Maanaam pour wax rek loolu, bu ma koy wax nag, damay koy wax yeneen sëriñ yi di ci bàyyi xel, parce que am na taalibe yoo xam ne soo xasee am yow nekkal sam seen tifu bopp. Gis nga bu ñuy wax ay cellule de passation de marché wala nangam nangam, entreprise yi di ko am, sëriñ dañoo war a xam ne li ñu yoree ñoom mën nañoo jàpp ne entreprise la buy yaree la, buy nangam ak nangam, mais war nañoo jël garde fou yëpp. Ak boo ñëwaatoon doon ma laaj xaalis bi, xam nga kon defloo naa ko sans mu xam ko. Loolu benn la, nañ ko teg ne man mën naa ñëw gis sama benn rakk buy tëgg làmb, promoteur, mu tëgg diggante Ngom Taalif ak Daouda Wali, tegaat ci yeneen.
Daouda Wali benn.
Waaw, ak yeneen petit combat. Parce que dëkk bi dafa naqaree waxe. Boo tuddee démb maa ngi jël exemple ci Siteu, mais après laay gis benn waay, te dama doon jël exemple rek pour jël exemple nangam, voilà. Ma jël Daouda Wali ak Ngom Taalif ak yeneen i petit combat yoo xam ne dana mat 10 nit, nga xam ne cinq combat la. Léegi man combat bi bu ma koy tëgg, danaa wut parrain. Am na fi parrain yoo xam ne dañ leen kii ba pare, ñoom sax la ñuy jox xaalis. Wax nañ ko fi sax, tuddee nañ fi ay nit làmb, ñu ne waaye promoteur bi dafa baax. Amoon na benn promoteur fii bu tuddee woon ab communicateur traditionnel bu mag, ba pare jox ko xaalis sax bu mu toggee ca kër ga, andiwaat nit ñi ak yooyu, te kiñ tuddee defu ci dërëm. Loolu benn la. Am na luy feeñal mbir yi. Léegi ñi nga tëggee combat, mbër yi ci boppam ñiy bëre, ñoom dañuy tuddee politicien bi ci koñ bi ci combat, ne ko sama combat bi jàpp ci. Maanaam léegi promoteur yi am na ci ñoo xam ne dañuy tëgg yenn mbër yi ba pare jël ay bloc. Bloc mooy billet yi, maanaam bloc boo xam ne 100 billets lay def. Blocu 100 billets, su ma ci jëlee luy tolloo 10 bloc, ñaataa fa nekk? 1000. Wala ma jël 20 bloc jox la, muy 20 000. Stade bu war a def ñaata place? 19 000. Ma ne politicien bi, waa koñ bi yëpp, mooy xale yi nga xam ne intéressé wuñ ci làmb sax, ñu dajale leen, jox leen billet, ne leen dem leen seetaani fan sa club nangam nangam. Yéen ngeen dem gur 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 ñëw ci làmb ji gratuitement ngeen seetaan si. Waaye man danaa déclarer ne billet làmb ji ma tëgg, billet 5000 la. Loola xaalis boobu bu nekkoon argent blanchiment d'argent, bu duggee day set, maanaam banque bi da koy, parce que am nga lu ko justifier. Loolu benn la. Wala ma jël benn artiste Thioune, Demba Thioune, l'artiste international, ma yóbbu ko ne day tëgg concert Europe, te benn salle képp sax moo cay fees. Maanaam benn salle képp lañ jël, moom lañ cay teg, fees naak feesul, waaye mi ngi waaj a fees. Waaye bi mu jëndee, bi mu tëggee ba pare, ma ne ko: Thioune, léegi da ngay raxas. Ne diggante raxas bi, bi mu tëggee ba pare, defaat na ay kii, mais ay restaurant ngay dem, ay 10 nit da koy seetaan wala nag yooyu yëpp nga comptable, daal di ñëw daal di ne sama tournée bi yëpp jural na ma 400 millions. Loolu day dugg, maanaam yaa ngi raxas. Moo tax bi waa ji taxawee dañu waxal waxu du question jënd oto wala nangam, parce que bu ñu nee blanchiment d'argent bokkut ak oto boo jaayante ak diw nangam nangam, pour ma wax. Léegi loolu benn la. Kon wax naa la façon yi, mais ñëw naa bi waa ji dugalee xaalis bi banque, léegi war naa cër gaa yi, parce que blanchiment d'argent bi association de malfaiteurs lay kii, am na ñu ma ko seqal. Ñooñu pour ñu jot seen wàll, nan la ñuy jote seen wàll? Ma ñëw ne damaa jënd benn kër, dama war a tabax fii benn kër temps, kër gi terrain bi 10 millions lay jar, ma ne 100 millions lañ ma ko jaayee, sama banque na joxe pour dama bëgg a fay kii. Fekk ki ñuy ñëw di ko fay moom dafa représenté dara pour keneen mën a jot xaalis bi. Ñu ñëw ñu wàññil ko à la place de 10 millions yi ma jaayee kër gi, ñu wàññil ko 100 millions. Moom dugg na ci blanchiment d'argent. Mais maçon bi ma woo di ko tabaxloo, main d'œuvre ma war ko fay 10 millions, ne 60 millions laa ko fay pour keneen fayu. Maanaam day jot 10 millions, keneen mën a jot 40 mën a jot 50 millions. Ma ñëw di ji tabax carreau, am na mètre carré yoo xam ne peut-être que mën naa coûter 3000 francs, mais ma ne benn qualité boo xam ne au lieu 3000 francs, mètre carré boobu c'est 300 000, marbre la, nangam nangam, affaire yooyu pour kër gi pare. Banque joxeel naa kii sec, na dem ñu fay kii. Kooku bu demee dañ koy fay. Léegi nag loolu ma ko jox, valeur ñaata la waroon a jox borom karo yi, fekk keneen lañ ca war a fay. Léegi nag lii tekkiwul ne yow miñ ko defloo, yow mi doon xaritu waa ji, Def nga lii yëpp. Dafa ci am koo xam ne bi ci yow Amadou Sall bi jooy jollee, dama toog ci benn live ba mentionné, am ku mentionné turam, ma ne gars yi jubuñu. Le mot gars yi jubuñu, te fekk kooku daf may topp, daf may seetaan ci ceddo geeg yooyu. Mu fexe ba ma jokkoo ak moom, dem ci entreprise am, benn xarit moom mi ngi Amérique ak benn xaritam. Ki may wax da nga ko xam. Bi ñu waxtaanee, mu jox ma ko téléphone, ma ne ko: "Diw, sëñ Dieng." Mu ne ma ah. Ma ne ko: "Man ci ni ma la xamee, avant may wax ak yow, waxtaan naa ak say mbokk, am naa yeneen xarit nangam nang. D'ailleurs sax yow lu baax nga xam ci moom ak keneen ak keneen." Ma ne ko: "Waaye xaritu diw laa, yow kenn mënu laa setal, temps rek moo la mën a setal, temps." Ma ne ko: "Temps nag, liñ naan le temps est le meilleur juge. Bis bu ñu yegsee tàmbalee woo gaañi ak ni nit ñi foogee ne jege woon nga ko, man xam naa li taxoon mu jege ko. Xale bu ko taq la, mu koy dimbale jusqu'à sax li décanté wu ci Sénégal nii sax, bokk na ci ñi doon wax xale boobu Sall pour mu wax baayam mu baax, parce que jaru ko. Sénégal ko mag, Sénégal ko nangam ak nangam, nu ko neex la daan kii. Mais dama ne ko: "Yow kenn mënu laa setal, waaye bu pënd bu wuree ñuy woo ñëpp sauf yow." Ma ne ko nag bu boobaa la ñuy wax. Ma ne ko leneen li nag, li nga xam ne tey sa suuf la, Yàlla dogal nga moom ko, ñaq ko, mu nekk ñu tegandi ci loxo. Mu ne ma ne ko ñii jub jubal jubbanti ci lañ nekk. Bis buñ ci yeggee ba xayma muy loo xam ne sa yëf la, da nga ciy jotaat, continuer di wéyal sa liggéey. Gis nga fan yële bi ñu defee di commencé convoquer nit ñi, dem na ba benn xaritam boo xam ne suñu woowee kenn rek mu woo xarit bi ne ko: "Ah sa waay." Mu ne ah, mu ne ma la ma saa waxoon. Xam nga lu ma ko waxoon? Dama ne ko: "Sa waay, sa xaalis bul jox chroniqueur, bul jox journaliste, bul jox magistrat, bul jox, bul jox nit ñi ma la gisee te xam ne yaa ngi ci dëgg, yaa ne ci dëgg." Mu ne amoon ko: "Bul jox kenn tous, koo jox sa xaalis ñàkk nga ko." Jub jubal jubanti moo fi am. Bi ñuy woo gars yi nag ñuy défilé, ñu ne woo nañ diw, soxna sa Njaay, woo nañ sëñ ba Mbàkke, woo nañ diw. Chaque fois day woo waa ji ne ko: "Cey saa," ne ko la ma saa waxoon. Ma ne ko: "Saa de amul xam-xam, waaye lii la la waxoon." Coow li daal, Bamba, jarut yàkkamti. La aaya ba wax rek, yaa ayyuhal insaan, dem sama ngi koy wax di wax naas, yenn saa yi da ngay runge. Suñ borom dafa wax: "Innaka kaadihun ila rabbika kathan fa mulaaxiihi." De maanaam yaa ngi yàkkamti, yow mi gaaw a fàtte, yow mi fàttekat bi di bang bangi pour dajeeg sa borom. Waaye jarut yàkkamti, da ngeen daje. Maanaam mooy li gars yi di wax: laisse le mouton pisser, tabaski viendra. Mooy saaga yàkkamtee xeex la. Waali jarut ngay àppal. Beneen bi nag muy tollu fële naan dañ koo xamal ne ko ay loolu rek day wane ne déjà système bu bon mooy sëb la la ko bëndang ci bi day gën a wane moom ne dañ koo war a soupçonné.
Ay nitam ñoo wax loolu moom.
Waaw, dafa ne nitam ñooñu, nitam ñooñu defaraluñ ko.
Amuro wax na ko.
Foofu laay waxee, xam nga xarit bu dof baaxut.
Adama mooy wax na ko, je pense.
Beneen bi muy question Adamo, aw ma problème am. Moo tax gis nga ñi ci entourage Ousmane Sonko, protocole bi dafa am ñoo xam ne figure yoo xam ne bu ñu mas a jege Ousmane Sonko, buñ ne léegi dañ koy jàppale, amul problème, comme sénégalais de lambda. Beneen bi ñëw, li may bañ mooy diw ñëw bëgg a gis diw, comme ni ñuy def ci kër sëriñ si yenn saa yi, koo xam ne bu sëriñ bu desoon ci sëñ bi rek du gis sëñ bi, bu sëñ bi xamoon jukkoom wala nangam du ko gis. Nga fexe yow mi yor protocole bi, yow wala yow bëkk néeg bi, ba fexe mu dugg photo woog sëñ bi wala mu na, parce que kaawu waa ji Ablaye Ndiaye keroog, xoolal ñoom liñ def Touba. Xam nga dañoo dem ne dañuy gis sëñ Muntaxa, mais bi ñuy gis sëñ Muntaxa gisuñ ko, filmé wuñu, mais dañoo dem ci beneen sëriñ, sëriñ bu paat bi may dégg niru na ma sëriñ bu ma xam, mais bi ñuy filmé génne wuñ sëriñ boobu ñu toogal. Luñ ci jublu mooy pour def ci xelu sénégalais yi ne Ablaye Ndiaye fi mu toog di wax noonu ba naan lii ak lii lañ def, pour nit ñi jàpp ne sëñ Muntaxa la toogal. Moo tax yooyu faaw nit ñi di ci waggar. Képp kuy kilifa na nga sàmm image am ba bu ko n'importe qui jege. Am na ñoo xam ne waruñu, mu ngi mel ni Kaliphone bu photo ak Macky Sall ba yegg ci di wax ak soxnaam wala mu naan ko nangam ak loolu nu ko Sénégal. Waaw, image boobu dafa cher, dafa cher, voilà.
Voilà, jërëjëf Saa Wolof, nous sommes arrivés au terme de cette émission. Xam naa nag bëggoon naa mu yaatu trop trop, mais xam naa sëñ Diop di mu ko mayaa ak beneen économiste, bu ko defee ñu gën a yaatal ce plan de redressement ponk par ponk, bu ko defee ñu gën ko yaatal, permet aux Sénégalais de comprendre ça. En tout cas, merci, ça a été un plaisir.
Ah mais jërëjëf, man xaw ma woon ne yow nii nga mën a diriger débat yi. Xam nga yow dégg bu ñu indee ay kàngam nii ngay mel. Oh, benn njariñ nag.
Ne ko man kàngam laa.
Di la booleeg sama waa ji.
Incha Allah.
Ku baax a ngi nii, ku am njariñ. Te yu mel nii dafa am solo. Débat bi mooy li Ousmane Sonko wax. Boo demee ci yeneen réew yi la ñuy waxtaane. Man nit ñi dañ maa bëgg a def xulookat, du ma xulookat. Man ci économie képp laa bëgg di wax. Parce que man ñu mel nii laa bëgg ñu di ma entouré, di ma jege, te chaque fois xamanteeg moom daf may yokk. Ku mel ni Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñoom Ababacar Fall, ñoom Ababacar Niang, ñoom Amadou Lamine Faye le ministre, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy nekk sa ginnaaw dar la.
koy nuyoo passage Arona.
Colonel Marcel ba ca Navy Amérique, maa ngi koy ziar ak ñu mel noonu. Dafa am kàngam yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, réew mi rek moo leen tax a jóg, ñuy ay patriote. Moo tax li mu lancé slogan boobu na ko gaa yi Ki bàyyi xel muy.
bàyyi xel.